Gi Cuun Habillement, ñawkat bi war a ñaw feeñ na. Borom cant gi Cuun Habillement, ñawkat bi war a ñaw feeñ na. Delloo na buum ca boy boy ba, puso bi du réer feeñ na. Delloo na buum ca boy boy ba, puso bi du réer feeñ na. Delloo na ñaw cosaanam, la taxoon jóg sañse feeñ na. Soo bëggee ku la gis laaj la fa nga sañse, kay ma wax la ci Aido. Soo bëggee ku la gis laaj la fan nga sañse, kay ma wax la ci Aido. Aido Cuun Style yi lanu taamu, Aido Cuun Style yi moo nu ñawal. Aido Cuun Style yi lanu taamu, Aido Cuun Style yi moo nu ñawal. Tissu yu baax yaa ngi ci Aido, tissu yu raar yaa ngi ci Aido, coupe yu rafet yaa ngi ci Aido, tailleur yu mën yaa ngi ci Aido. Boo bëggee ku la gis laaj la fan nga sañse, kay ma wax la ci Aido. Boo bëggee ku la gis laaj la fan nga sañse, kay ma wax la ci Aido. Waaw waaw, boo bëggee ku la gis laaj la fan nga sañse, kay ma wax la ci Aido. Tissu yu baax yaa ngi ci Aido, coupe yu raar yaa ngi ci Aido, tissu yu rafet yaa ngi ci Aido, tailleur yu mën yaa ngi ci Aido. Ñawal la, livré la ca waxtu wa, ka koy def moo di Aido Cuun Style. Ñawal la, livré la ca waxtu wa, ka koy def moo di Aido. Delloo na buum ca boy boy ba, puso bi du réer feeñ na. Delloo na ñaw cosaanam, la taxoon jóg sañse feeñ na. Soo bëggee ku la gis laaj la fa nga sañse, kay ma wax la ci Aido. Soo bëggee ku la gis laaj la fan nga sañse, kay ma wax la ci Aido. Aido Cuun Style yi lanu taamu, Aido Cuun Style yi moo nu ñawal. Aido Cuun Style yi lanu taamu, Aido Cuun Style yi moo nu ñawal. Tissu yu baax yaa ngi ci Aido, tissu yu raar yaa ngi ci Aido, coupe yu rafet yaa ngi ci Aido, tailleur yu mën yaa ngi ci Aido. Boo bëggee ku la gis laaj la fan nga sañse, kay ma wax la ci Aido. Boo bëggee ku la gis laaj la fan nga sañse, kay ma wax la ci Aido.